Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa jataay bi, Serigne Cheikh Diop Maxtaar, di ko ñaanal suñu borom dool ko fi yàggal te wéral ko ak mboolem njot Serigne Maxtaar gi fi teew yëpp. Di jël kàddu ci ndigalul Serigne Mame Mbaye mi nga xam ne moo jiite daayira bi, gannaaw bi Serigne Cheikh nekk président d'honneur bi, ànd ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo ŋànk fédération bi, muy liggéey bi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam ñooñ jox ndigal, ñuy ay ndaw ànd ak sunu sëriñ si di ko partagé mbooleem mbokki taalibe yi fi nekk. Liggéey bi nag ku ne xam na ne dafa ami sart, comme ni ko suñu Seex waxee léegi, ndax biñ jëlee ci ndigal suñu Seex Maxtaar mii mi nga xam ne moo teew jotaay bi, moo ci joxe ndigal. Mu joxe woon ndigal ci ne taalibe bu nekk ci kër Sëriñ Maxtaar, ngay góor, jigéen, di mag, di ndaw, foo mën a aju ci kër Sëriñ Maxtaar, ku soo mën a doon sa wasila, sa ndigal mooy bokkal ci fédération bi. Bokkal ci fédération bi. Fédération bi tamit daa am ay sart yuñ ciy bokke, muy ku ciy bokk da ngay dagg carte bi. Boo daggee carte bi, daggal ko sa njaboot. Bu dee yow yaay borom kër gi, da ngay dagg diggal sa njaboot ñëpp ñu dagg ci, ndax loola moo lay boole ci liggéey bi. Carte yi moom feeg dëggagoo ko rek, maanaam ñëwagoo ci kaye bu mag bi nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh digle. Gannaaw boo ko daggee ba noppi, bu dee góor a, weeru dee dañ cee sart 1000 francs woo ci dagg, muy at bi 12 000 francs ak carte mi 13 000. Bu dee jigéen a, day dagg carte bi, carte moom ñëpp ko tolloole, 1000 francs lay jar. Weeru dee da ci joxe 100, bu dee gone 50 la ci joxe weeru dee. Loola nag ndigal laj mbooleem kuy wuyoo Sëriñ Maxtaar. Ci lim jëm ci mooy mbooleem liggéey bi ñu tudd Sëriñ Maxtaar, muy màggal ñett fani baraxlu gi ñu dëgmal, ak màggalu Daaru Xuddoos, ak ndigal yi fi ñëwaat, ak màggalu 11 mars ga ñuy dem fi Taïf. Yooyu yëpp fédération bi ñoo koy taxaw, ak mbooleem ndigal yi fi ñëw te jëm ñëw ci tur Sëriñ Maxtaar. Loola nag ñi ngi ci doon dox. Ren jii la ñuy dugg ci ñetteel bi at, muy ñetteel ensemble général bu ñu defee fii. Yaakaar naa kàddu soññee ñëpp ko déggoon. Kilifa yi nga xam ne ñu ngànk liggéey bi ak ñun ñi nga xam ne ñooy partagé ak mbooloo mi, at mii dañoo dem ba gis ko sase ne mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi ci ñu séqoo ak ñoom, kenn ku nekk dagg na suñu yitte dem seeti leen ngir seenub liggéey noom doxee. Waaye daayira yi ci bari dañoo fekk ñu nekk ci ay sooxe, ngir ña fa bokk daggoon carte ba ña ngay dagg carte, waaye matale sas wa defuñu ko. Te sëñ bi li muy digal mooy ñu dagg carte yi, matale sas yi. Gannaaw buñ demee kër Amadou Yàlla, dem nañ fa, mboolem nañ fekk ay jàmbaar lañ, waaye soxna ya fa fekk ña fa nekk de, yaakaar naa wax nañ ne góor ña ña fa war a dox ñëpp doxuñ ca, te ña ca des dañoo Dakar lañ nekk. Ñu jógee fa ñëw Daaru Xuddoos, loola tamit daanaka dafa répété waat foofa, waaye ay jàmbaar lañ, ndax njaga def na ci ab liggéey bu am solo, ñu ngi leen gën soññ bu baax. Jógee fa dem Mbàkke, ànd ak ba fekk fa ba duggee ak mboolem njaboot ga. Ñoom it lañ leen leer loon daaw, góorgóorlu nañ ci bu baax a baax, ndax bu fekkoon benn lañ joxe woon daaw, joxe teg nañ ci juróom, te loolu lañ sàkkonte woon ak ñoom. Tuubaa gii ku ne xam ne dajee yombut, waaye dañu ànd ak kilifa yi, def nañ fi 2 fan jàpp 3 fan, def porte à porte, kër gu ne ñu dem fa, donte matuluñ kër yëpp, waaye dem nañ ci kër yu bari, leer leen liggéey bi. Bi ñu fa jógee ñu dem cump, te yaakaar naa loolu mooy daayira yi Dakar lañ waroon ñoo fa desaat, ñu war dañoo jokko ak mber yi, te itam moom it loolu la ñu jàmbat. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Maxtaar yi, suñu kilifa yi de wàccoon nañu ñoom. Waxuma la Sëriñ Seex ak Baay Sëriñ mi, waaye ñi ñu boole ñu ànd ak ñoom wàccoon nañu ak ñoom, ndax booleem poste fédération bi ñoom ñoo ko téye di ci liggéey liggéey bu rafet. Ndax bu dee président d'honneur bi Sëriñ Seex Moustapha, fuñ mën a dem ci kàddu daayira bi, bu ñu ko woodee taal otoom, bàyyi ay yitteem ñëw ànd ak ñoom. Bu ko ñëwut mu yabal Sëriñ Mbàkke Gànnaar, mu ànd ak Sëriñ Mbàkke Amdi ak Sëriñ Moustapha Ndiagne, ñoom ñoo doon amal tournée bi ci mboolem kër yëpp. Bu dee ci wàllu secrétaire bi ak social bi, Sëriñ Mbàkke Sëriñ moo ko jiite. Bu dee secrétaire bi, Sëriñ Axam Sëriñ Daam moo ko jiite. Ku ne xam ne am njàngam xat na loolu, waaye liggéey bu am solo la ci def. Bu ci yaakaar naa bu suñu bàyyi bi ñëwee ci liggéey bi, dana nga xam liggéey bu am solo la ci def. Te ñun ñoo ko yoroon suñu bopp, ndax suñu kilifa yi ñoo ñu ko digal, te ñoom la leen seen kilifa digal ña nga ci. Te nag di tuddoo Sëriñ Maxtaar, ñuy laaj Sëriñ Maxtaar dara muy des gannaaw, loolu war ngaa xoolaat si jëm bu baax a baax, ndax kenn ku nekk ci ñun Boo wéete sa bopp da nga xam ne Sëñ Maxtaar defal na loo mënul sa bopp, defal say waajur. Te ñun tamit ñoo ñëwoon jaayante ak Sëñ Maxtaar. Ñii dañoo màgg, seen waajur nekk ci kër gi, andi leen ñu jaayante ci kër gi, ñu xool seen waajur dox bañ daan dox, xam ko bu baax, xam ne seen waajur nekkoon, ñu war a roy ca loola. Ñii ñoo xool seen bopp, xam ne lii neex na leen, ñu jaayante ci, ne ko yow laa jébal bopp àddina ak alaxira, loo ma digal ma def ko, loo ñu tere nga bàyyi ko. Te lii lañ ñu digal ba lekkar lu ñuy wax joxal yeneen. Kon nañ ci maase, muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Fépp fu fi nit nekk di wër Sëñ Maxtaar, am nga foo jaar. Bu dee diaspora bi, Sëñ Pape Gueye ngi nii teewal leen fi, ak Sëñ Fallou Diop, Baye nga ñëw fa ak Baye Birane, ñoom ñooy jëwriñ ya di fa jokkoo. Ñi ngi wersi ñoom it seen liggéey ñu ngi koy rafetlu, waaye ñu ngi soññaan mboolem ñu fa nekkal, ñu xam ne li ñoom liñ leen soññi ndigal la loo xam ne sëriñ bi la jógee. Lu kenn du laaj def sa poos, waaye dër loo xam ne sëriñ bi la jógee, te itam ci liggéey sëriñ lañ koy delloowaat. Bu dee ñi nekk Dakar, ndax yaakaar naa mberi da ciy soññee ba léegi rek mi ngi woote. Yaakaar naa bu fa nekkee, buñ demee ci kër yi ci baree bari ci biir Touba, ni dañuy wax ne gone yi ñi ngi Dakar. Yaakaar naa mberi nag moom ma fa nekk di wersi nee na du ma am 10 nit yu mat. Kon nañ war a doxe doxiwuñ ko, nañ ñun nañ bañ a raayalante wax ne nañ dox nañ war a doxe, ndax lii mooy suñu ndigal. Te itam kër gi fu mu mën a nekk ñun ñoo fa mën a àggale, te pas-pas bi rek ko waral. Sëñ Maxtaar liggéey li war a liggéey lépp daraan des gannaaw. Amaana kay dañ naan ñëw leen ñu dem ngir mu rafet, kenn ku nekk sa mbir mën cee baax le, waaye loolu dara mënu ko tee baax. Waaye dañoo bëgg mbir mi kenn ku nekk ku jaayante Sëñ Maxtaar, ëllëg buñ la defee ci bàmmeel nga des Sëñ Maxtaar. Te loolu nag la ñu koy may mooy nekk ci ndigal li rek la Sëñ Maxtaar nekkoon. Ñun ñëpp ko gis, ñun ñëpp a gis Sëñ Seex mi suñ gannaaw ak Baay Sëñ Maxtaar. Assemblée bii dimanche bay jàll waroon doon, waaye ndigal lañu amoon Sëñ Moustapha lël ba ñu def ci Taïf moo waral ñu indi ko fii, te seen kilifa am ko digal ñu nekk ca, te ñun lii la ñu digal, kon nañ ci nekk. Kon carte de fédération bi mooy loolu, nañu dagg carte yi tey ñëw ci daayira yi. Sëriñ bi tim bu ñu ko joxatee ndigal mu mel lu mel ne ay tool Daaru Salaam, mbokki barga, wala lu mel ne gerle, wala lu mën a doon, nañu dagg yite yi di ci ñëw, ndax sëriñ bi bu ñu ko jox ndigal ñun ñoo tax. Sëriñ bu ñu ko dee jox ndigal ñuy liggéey ñun ñoo tax. Te itam lu ñu woote ñoom dañuy bàyyi seen yitte yëpp fanaan ci xëy na ànd ak ñun. Ñun tim nañu dagg suñu yitte, ndax yitte yi mu mënta ñàkk, mënta jeex, da nga koy dagg mu jeex nga ñëw nekkaat ci. Te ndigal yooyu bu ñu koy jox sëriñ bi, taalibe yi rek moo tax. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax. Ñi ngi jégalu baax ci kàddu yi. De kàddu yi nag du samay kàddu yu yoo xam ne dama ko war a koy, maa ngi jégalu mboolem fi nekk, ndax samay waajur ñoo fi nekk, waaye bëgg ñun ñëpp jariñu rek moo tax. Te xam ne Sëñ Maxtaar lépp lu ci waa jëf, lu ci waa jëf, lu ci waa jëf da nga taseeg moom, barke Sëñ Tuubaa. Lu ci waa jëf da nga taseeg moom. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku nekk ci ñun liñ lay laaj ci at mi da nga ko finance ci lu matul benn weer. Nañ pas-pas ci liggéey Sëñ Maxtaar te bañ koo caaxaane, te xam ne lii loolu mooy jariñ. Ñoo ngi jégalu wax, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim Seck, mu mel ne li matoon a wax lépp wax nga ko, jërëjëf. Te it li mujjee wax rek la ñuy daaneele, li ñuy laaj bëriwut, te ku ne xam ne bëriwut, benn weer 200 bëriwut, te fañ koy def moo ëpp fuuf fa ni jël leneen la di ko fa def. Kon nañ maasee di cotiser, di teg, di teew. Te wax na ko, nee na am na xew-xew yoo xamante ne dañ koy sant sëriñ bi, maanaam ndigal lay doon, ndigal loolu day wàcc ba ci taalibe yi, taalibe yi loola war nañ caa taxaw, di ca teew, di ca joxe seen addiye ak seenu ñax. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci kàddu yi, ndax kàddu yi fédération bi la jàllale. Kon jërëjëf. Bi ci topp mooy Baye Abdou Gueye la ñuy jox kàddu gi, moom nañ ko yónni ci fédération bi waa Mbàkke ci njiital Baye Moussa Gueye, mu jox ko ndigal ne ko loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, loo jële foofu boo ko joxee mbooloo mit maa la ko sant. Ba tax na lépp lum ñu wax doy nañu, lépp lum ñu digal ci daayira bi doy nañu. Loolu lañ doon leeral rek pour ngeen xam ne la plupart mooy nekk ci panel bi di wax, ndax ñu ngi koy teewlu di ko déglu, waaye bu waxee rek day waxaale waa Mbàkke gépp, moo tax bu waxee rek amatuñ ci sax kàddu. Ñu ngi jégaluwaat ñëpp nag ci kàddu yi, xam ne rek dañuy leeral rek, bàyyi kàddu gaa ngoog, jërëjëf.
Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñi ngi ziar Serigne Cheikh Diop Makhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu sëñ Makhtar gépp. Di ziar soxna say Diop Makhtar ak njaboot gu jigéen gépp, di ziar taalibe sëñ Makhtar yépp ak mbooloo mi ne fi yépp, ñu ngi leen di ziar. Di wax jërëjëfati Serigne Makhtar Diop, Jërëjëfati Serigne Makhtar Diop, jërëjëfati Serigne Makhtar Diop. Waaw, loolu bu jàllee, ñu leeral sëriñ bi ne ko daaw biñ nekkee fii daaw defar bureau bi, danoo ñëw ñu présenté ko ko, danoo ñëw ñu présenté ko ko. Biñ ko présenté bureau bi, mu rafetlu ko lool. Ren gi nag bureau bi lañ leen bëgg a wax, bureau bu bees bi nan la tëddee. Bureau bu bees bi, Serigne Cheikh Diop Moustapha moom lañ defaat président d'honneur. Moom président d'honneur mooy sëñ Cheikh Diop Moustapha, moo dox suñu diggante ak suñu kilifa yi fi nekk, muy sëñ Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop Makhtar ak Baye Serigne. Ndigal lu jóge ci ñoom, ci moom lay wàcc, mu ñëw ci fédération bi. Fédération bi tamit lu ñu mëbët wala ñu war koo liggéey, moom lañ koy wax, mu jot li ñu ko kilifa yi ci kaw. Moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Beneen bi ci topp mooy bureau bi nii la tëddewaat ren. Sëñ Mambay Diop Moustapha moom la ñu defaat président bu fédération bi. Vice président bi Baye Abdou Gueye la, moom Alaaj Ibra Gueye moom la def vice président. Secrétariat ñu ngi fa jiital Serigne Ahmad Diop moom sëñ Daam, mooy secrétaire général bi. Adjoint mi ngi doon Ngañ Diop mi mu mi ne sura. Waaw, moom sëñ Makhtar Diop mi. Trésorier bi ña ngi fa am sëñ Mbacke Diop gànnaar, moom Baye Serigne Diop moo nekkaat foofu. Ñu toppal ca maam Cheikh Diop mi tamit mi ne sura. Communication ña ngi fa am sëñ Makhtar Diop moom Baye sëñ Cheikh mooy président ba. Sëñ Xaadim Seck mi doon wax sànq moom mooy vice président ba, ak sëñ Fallou Gueye mii nekk deuxième vice président. Ñoom ñooy communication bi, lépp loo xam ne rek moo war a jóge ci fédération bi war a dem ci mbooloo mi ak njaboot gi, ñoom ñooy fexe ba ñëpp jot ci. Comme ni ngeen koy gisee, statut yi ñuy def ak fédération bi, dat yeeg yëpp ak audio yi, ñoom ñoo koy defar di ko jàllale ba njaboot sëñ Maxtaar foo mën a nekk yaa ngi ciy jot. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Commission sociale moo topp, sëñ Mbacke Diop moom sëñ Amdi moo fa nekk. Ñu toftal ba sëñ Baara Diop moom Baye Serigne Cheikh, toftalaat ca sëñ Makhtar Diaw mu Nayde, moom mooy deuxième vice président ba. Ñoom it lépp lu jëm ci social nekk fii ci kër sëñ bi, ñoom ñoo ciy dox. Social bi nag moom, ñoom niñ koy doxale mooy bëgguñu kenn yëg. Ku am loo xam ne yittewoo nga ko, ñoom danañ ca dox wax ca ba saafaraal la ko te kenn du ko yëg, ci sutura lañ koy doxe. Ñoom it sëriñ sëñ Mbàkke ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal yow it loolu ngay def, sa maam sëñ Maxtaar Diop taxaw la ci, may la kàttan ba fa nga ko bëgg àggale nga àgge ko fa. Mu des commission culturelle. Commission culturelle moom it sëñ Maxtaar Diop moom sëñ Amdi moo fa nekk, ak sëñ Alaaj Sekk mii nga xam ne sànq moo doon wax kàddu yu am solo yi, moom lañ ca def. Ñoom ñoo lépp loo xam ne moo jëm ci waxtaan yu demee nii, ñoom ñaar ñoo cay waxtaan ak bureau bi ba déggoo ci kàddu man koo defee nu rafet. Commission d'organisation, sëñ Maam Ngor Diop ren moom lañ jiital, moom ñu toftal ca sëñ Aliou Diop moom sëñ Amdi, toftal ca sëñ Modou Diop, toftal ca sëñ Modou Diaw Guédé, toftal ca Ngaal Nger, toftal ca Modou Sarr bu dee waa Touba. Bu dee waa Mbacké, Mafal Gueye moom Baye Pape Gueye moo ca nekk, ak Baye Moussa Gueye moom Baye Ahma, ak sëñ Mbacké moom Baye Cheikh bi Gueye, ak sëñ Mbacké moom Baye Ibra Gueye, ñoo nekk commission d'organisation. Léegi bu dee Daaru Xuddoos, daara ja Maxtaar Seeni Jaw moo fa nekk ak sëñ Maam Ngor Diop, ñoom ñaar ñoo fa nekk ak ña fa nekk ñëpp nag. Ñoom dañ leen a bind rek, waaye ñoom ñëpp ñoo ànd liggéey ba. Bu ñu demee cump, ña ngi fay fekk sëñ Alla Diop ak sëñ Malick Ndiaye, ñoom lañ fa jiital lu jëm ci organisation bi.
Dakar, Pape Nger moo fa nekk. Gambie, Jibi Nger moo fa nekk. Belal, Moustapha Maram moo fa nekk. Léegi diaspora bi tamit, ña fa nekk mooy Baye Ngagne Diop ak Birane Nger ak Fallou Diop ak sëñ Pape Gueye, ñoom ñoo fa nekk. Ñoom it ak ña fa ne ñëpp di doxal pour lu fa nekk rek ci fii di fédération bi, ñu waxtaan ceeg ñoom, fexe nu ko ña fa nekk ñëpp yëge. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Commission féminine bi, kan ca jiital mooy soxna Say Diop moom sëñ Maxtaar, soxna Nday Diop moom sëñ Maxtaar ak soxna Absa Diouf bu Mbàkke Bool. Ñoom lañ def commission féminine, ñoo fa nekk. Bureau bi daal moom lañ defaraat ren ji, nga xam ne moo war a liggéeyaat 2025 bii ñu nekk ba année mi jeex. Bureau bi lañ fi tegaat pour mu liggéeyaat lii nekk suñ kanam. Naal yi ñu am, nga xam ne Serigne Cheikh Diop Makhtar moo ñu ko jox pour liggéey bii ñu sumb di ko liggéey sëñ Makhtar, fun mën a wute rek ay ressources ak lu mën a am pour yóbbu ko ca kaw, ñu def ko. Bureau bii lañ àndal. Sëriñ bi, ñu lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla may ñu wér ak kattan ak li nu mëbati liggéey sëñ Maxtaar, Yàlla may ñu kattan gun ko defee. Ndax suñu mbébét rek mooy liggéey sëñ Maxtaar bi ñu dégg ko ca kaw a kaw ba fi ñuy dégg liggéey yépp wala ñu raw ñépp. Loolu la ñuy ñaan. Ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ñu ci barkeb Sëriñ Maxtaar. Léegi leneen li ci topp mooy sëriñ bi dañoo bëgg andi rek ay leeral ci liggéey bi fi amoon daaw. Ndax daaw fii lañ def assemblée bi, bi ñu paree màggal daara ja ñëw na fi ak màggal yi ci topp yépp. Daaw biñ fi jógee fii ci assemblée bi, année bu 2023 bi lañ ca liggéeyal lépp, li xaalis bi li fi desoon mi ngi toll ci 488 850 moo fi desoon daaw bi ñuy door a commencé waat liggéey bi. Daaw li ñu jaay ci ay carte de membre mi ngi toll ci 339 000 francs lañ jaay ci carte de membre. Biñ jaayee carte de membre yi ba pare, mooy yi ñuy jaay nii rek, nga xam ne ku ne da koo war a dagg, ndax carte de membre yii moo yor liggéey bi ak cotisation par weer. Te boo daggul carte de membre, day wane ne nekkoo membre ci fédération bi. Ndax ñun fédération bi, ki ñu xam mooy ka ni bind ca liste ba, mooy ki dagg carte de membre, mooy wane ne bokk nga ci fédération bi, bokk nga ci liggéey bi liggéey sëñ Maxtaar. Faaw nga dagg carte de membre, 1000 francs la. Carte de membre moom, góor ak jigéen ñëpp 1000 francs lañ koy dagge. Weer yi ñoo wuute, weer góor 1000 francs la, jigéen 100, mais carte de membre ñëpp 1000 francs la. Moom la ñuy wër nii di ko dagg. Sëriñ bi mi ngi ñaax ñëpp, képp ku daggagul carte de membre na nga dagg sa carte de membre, ndax carte de membre yi mooy wane ne bokk nga ci liggéey bi. Carte de membre yi bu weesoo, ñu ñëw ci versement yi. Daayira yi ay jàmbaar lañ, ndax ku mel ne daayira Taysiru Asir, ñoom li ñu versé, ñi bokk ci daayira yi la ñu cotisé lépp mi ngi toll ci 568 650. Ñoom ay jàmbaar lañ. Daayira beneen bi ci topp mooy Miftahul Xuyóob bu Dakar, ñoom li ñu versé lépp mi ngi toll ci 132 000. Moom it sëñ Xaadim Seck ni mu ko waxee léegi, ñu ngi leen di soññaat, ndax Dakar ña fa nekk bari na. Kon nag 132 000 yi, buñ sañoon ñu góorgóorlu ba bu déwénee incha Allah liñ fi indi ëpp loolu, ndax ña fa ne ay xale yu ña nga fa yu ne di yaxantu, ñu mel ne ñun ñi mbériñ ma ngi fay ne di soññee, ngeen dimbale ko ca la muy soññee. Bu leen laajee ngeen jox ko cotisation yi di matal weer yi, loolu dana ko jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi leen di soññ bu baax. Daayira bi topp mooy bu Daaru Xudóos, daara ja, ñoom versé nan 296 500. Daayira bi topp di Cump, ñoom it versé nan 162 000 francs. Daayira bi ci toppaat mooy daayira Mbàkke, ñoom versé nan 562 000. Beneen daayira bi topp mooy Kër Amadou Yàlla, ñoom versé nan 64 500. Diaspora bi ñoom it daaw liñ fi yóbbante mi ngi toll ci 260 000 francs. Yeneen addiye yi fi ñëw ak lettre yan doon jot ca màggal ga mi ngi toll ci 275 000 francs.
Addiya yi fi ñëwaat ci màggal yi tamit mi ngi toll fi 214 000 francs. Loolu mooy li fi jot ci xaalis. Social bi tamit jot na li jot ci xaalis 153 400, frais na ci 125 000, dese ca kees ga 28 450. Buñ boolee li ñu dajale ci xaalis lépp ren jii mi ngi toll ci 3 473 000 francs, mooy année 2024 bi. Moom lañ am ci carte de membre reçu yi ñuy cotiser par weer ak li fi dugg ci àddiya, noonu la toll. Loolu nag li fi génn mooy assemblée générale bu daaw bi liñ ci frais 115 000 la 200. Màggal daara ja lan fa fare lépp daaw mi ngi toll ci 1 380 300, moom lan fa frais. Màggal Daaru Xudóos gii ñu frais ci 522 350. Taïf màggal ga ak gàmmu ga ña ngi ci frais 60 000 francs. Màggal bu kelel gin demoon moom it ban fa demee lin fa fare ak lin yóbbaale transport ba yëpp mi ngi dollu ci 231 500. Màggal sëñ Mor Awa Ndiaye ga yóbbu nañ fa 10 000 francs. Tournée fédération bi mu doon def ci dëkk yi di soññ lañ fa fare 25 000 francs la. Loolu lépp boo ko boolee mu toll ci 2 366 900 francs, loolu lañ fare. Léegi nag boo jëlee li ñu amoon ci xaalis année 2024 bi, ñu dindi ci liñ ci frais ci màggal yi, suñ kees mi ngi toll ci 1 106 600 francs. Kon nag loolu ak sant Yàlla la, ndax daaw heure bii ñi ngi tolloon ci 488 000 bin pare, ren gii ñi ngi toll ci 1 106 000. Kon ak sant Yàlla la, waaye ba léegi dafa des, ndax ñun dañoo ne woon ren budget 5 millions lan waroon a am, bu nu amee 3 millions 400, kon xam ngeen ne des na, liggéey bi des na. Yéen ñi nga xam ne du ngeen cotiser par weer, yéen a tax àgguñu mbébét ba ñu amoon. Ñu leen di ñaan képp koo xam ne nag yaa ngi ci ab daayira muy Touba wala Daaru Xuddoos wala Mbàkke wala foo ne, la ñuy laaj nga koy joxe, ndax mooy tax ndigal lu fi wàcc wala màggal gu fi am wala lu fi mën a am rek ñu jël ci kees gi def ko te duñu ko wuti feneen. Ñun fédération bi daan ko mën a def te duñ sàkku leneen. Kon ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax ci carte yi ak cotisation par weer yi ngeen respecté ko. Te bu ngeen bëggee bàyyi ba fédération bi jot ngeen bëgg a joxe ndoo, day métti ci yéen, surtout yéen jigéen ñi. Ku ci mel ne Mati Cuun nga xam ne moom chaque jour dama koy soññ ne ko del joxe, waaye day bëgg bàyyi ba mu sës mu joxe, day métti ci moom. Chaque weer mu jox ma 100 moo gën a yomb ci moom. Kon ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp. Beneen point bi waa fédération bi waxoon ma soulever ko mooy jaayante. Ñu ne dañoo bëgg ab baas boo xam ne baas bi 1 million la, moom lañ koy defaree. Te baas boobu bëgguñu koo jël ci fédération bi, dañoo bëgg ay góor Yàlla yu sëñ Maxtaar yu fi ne ñu jaayante. Te jaayante bi newul léegi lañ koy joxe, jaayante bi mën naa dem fii ba màggal daara ja weesu, fii ba koor, feek 6 mois lañ koy bëgg. Ku nekk nag da ngay bu paree nii ba sëñ bi yeewe pare, ku ci nekk da ngay ñëw bindu. Koo xam ne jaayante nga, nga ñëw bindu, ñu bind la, nga bàyyi sa numéro. Bu demee ba ci kanam ba yi yëpp weesu, ñu woo la fàttali la ko, loo am dugal balaa 6 mois yee mat nga matal. Jaayante boobu nag ku ci mel ne sëñ Cheikh Diop Moustapha jaayante na 25 000, sëñ Ngañ Diop moom bàyyi sëñ Cheikh jaayante na 25 000, Baye Abdou Guèye mii jaayante na 25 000, sëñ Xaadim Seck jaayante na 25 000, Matar Diaw Nayde moom da koo joxe léegi jaayante na 10 000 am ne am sama 10 000 a ngi nii, sëñ Mambay jaayante na, Njaga Seeni jaayante na. Léegi nag ñooñu ñuy bëgg yéen ñi ci des bu luy buñ paree ba sëñ bi ñaan, képp koo xam nga am nga yéene 1 million bi dañoo bëgg mu mat, te 1 million buñ amee 40 personnes yoo xam ne 25 000 25 000 rek 1 million bi mat. Waaye bu amee lu ëpp loolu jël, ndax bëgg nañ ay 16. Moo tax jaayante bi moom 1 million yi 40 personnes 25 000 25 000 1 million la. Leneen li ci des lu ci waay joxe ñu jël, ndax am nañ mébét yu bari yu ñu war a liggéeyal sëñ Maxtaar fii ba alaay. Ñun danoo fas yéene liggéeyal sëñ Maxtaar ba ñu fi jóge. Kon nag naal yi bari na, mébét yi bari na. May wax ne nañu góorgóorlu ci cotisation yi, Jaayante yi mënta ñàkk. Gis ngeen bi ñu fi jaayante ay palaat, am na 100 nangam palaat. Ndax ab taalibe sëñ Maxtaar moom, boo ne ko dañuy jaayante ngir sëñ Maxtaar, moom kenn du ko njëkk, ndax ñëpp liggéey sëñ Maxtaar rek moo leen ñor.
Baye Serigne jaayante na 20 000, nee na ko joxe.
Waaw, Baye Serigne Diop Maxtaar nee na ñu bind ko 20 000. Kon bu paree dañuy bañ timis gi dugg wala mu gàtt. Waaw, Serigne Dame Diop timit jaayante na 20 000 moom it. Léegi bu ko defee, bu paree danaa toog na le ngeen ñëw ñu bind ko ndànk-ndànk bala maa jël lu bari ci parole bi. Waaw.
Nee na mi ngi fàttali Baye Serigne Diop. Ma ne Baye Serigne moo yëbbante, mi ngi fàttali mbooloo mi ziar général bi ñu war a def sëñ Moustapha Mohamed ca Taïf le 18 janvier. Donte la Ahibahil Khadim ñoo ko moom, waaye lu baax moom ku waay fekk rek ca nga bokk. Kon mi ngi ko soññi ñëpp, képp ku man nga dem, ndax lu baax la. 18 janvier la ñuy fekk sëñ bi ca Taïf, Ahibahil Khadim ñoo ko siyaare sëñ Moustapha Mohamed, muy ziar général. Kon mi ngi koy soññ ñëpp, ku ci man da nga benn barkeelu ji, ndax siyaare moom lu baax la rek. Jërë ngeen jëf.
Baax nag, jërëjëf sëñ Cheikh Diop. Léegi ñun xam naa day tëj suñ kàddu di ñaanalaat sëñ Cheikh Diop Makhtar mii mu yàgg fi lool te wér, ak njaboot sëñ Makhtar gépp ak taalibe sëñ Makhtar yëpp. Sëñ bi nag, taalibe yi ñoo ma yónni, xale yu ndaw yi di yaxantu, nee na nga ñaanal leen xéewal yu baree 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 bari yun liggéeyal sëñ Makhtar, ndax loolu dong moo leen ñor. Ñii di yaxantu, xale yu ndaw yii di yaxantu ak sama classe gii, dañoo bëgg a bokk ci milliardaire sëñ Touba yi, ba liggéey sëñ Maxtaar yi ñuy sumb kenn dong jóg di ko def. Loolu lañ ma yónni woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.